Thé Aïta, ataaya bi xew ci jamono. Li tax ñëpp tàmm ko, da nga koy naan mu lay fàttali cosaan. Cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel, gën ci sunu wér-gu-yaram, ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel. Thé Aïta moo leen doon may seen série Tumaane. Est-ce que noonu nag la Tumaane daldi amee mbetteel lool bi xale bu jigéen bi agsee ci kër gi, ginnaaw bu mu doon def ay pexe ngir observer ndax xabaar bi baayam di wax dëgg la wala du dëgg. Ginnaaw bu ko baayam xamalee woon ne ko xale bu góor bi ngay wax day existé wul, ndax def nañ pexe yu ne waaye gisuñu, dégguñu, amuñu benn firnde bi wane ne xale bu góor boobu am na. Doom ja dëggal ne lu am la ndax gis na ko ci ay bëtam. Waaye bi ko mbir mi jaaxale, moo ñëwal boppam ci kër gi, daldi bett Diboor ngir xool ba xam li ñuy wax dëgg loolu du dëgg. Waaye moom am na sansu ñaari yoon yi mu fi ñëw yépp fekk na fi xale bu góor bi. Xale bu góor ba di Tumaane. Tumaane ba mu gisee ndaw sa mbég na loolu, daldi tàllal ay loxoom ndaw si. Ndaw si daldi koy nuyu. Tumaane daldi ubbi gémmiñ bi daldi koy fay. Ndaw sa daldi muuñ kontaan, ndax xam na ne lii dëgg la, du gént du jeneer. Xale bu góor bii la gisoon, moom la fi gisaat. Ndaw sa daldi ne ko: kon yow mën ngaa wax? Tumaane daldi muuñ daldi ne ko: mën naa wax kay. Mu ne ko: lan moo tax bi ma fi njëkkee ñëw nuyu la fayoo ma? Tumaane ne ko: li tax fayu ma la mooy dama laa xamul, moo tax boobu laa la njëkk a gis. Ma am mbetteel lool ndax musuguma woon gis kenn. Yow laa njëkkoon a gis ci nit ku ñëw ci kër gi ginnaaw bu ma ñëwee ci kër gi. Noona ki nga xam ne moom mooy ndaw sax daldi ne ko: yow noo tudd? Tumaane daldi koy tontu ne ko: man Tumaane laa tudd, yow nag? Ndaw sa daldi ne cell, daldi ne ko: kon xamoo ma? Tumaane ne ko: déedéet, xaw ma la de. Dégg naa la ginnaaw bi nga fi ñëwee ba dem, waaye taxul ma xam la, ndax xam la dëgg-dëgg xam loolu ci yow lay jógee ñëw ci man, waaye du doon luñ may nettali. Ndaw sa daldi wax ci xelam ne: hii, waa ji am na fulla de. Kii de waxuma la dara, waaye fulla gu mat sëkk la am. Kii de ragalul dara. Ndaw sa daldi ne ko: man maa ngi tudd Ndayaa. Mu ne ko: Ndayaa? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: tur wi neex na. Ndayaa daldi ree, daldi ne ko: jërëjëf. Ndayaa ne ko: xam nga sama baay? Tumaane ne ko: déedéet, xaw ma sa baay de, ndax mësuma koo gis. Waaye nag bi nga fi ñëwee ba dem, dégg naa sa histoire baay. Lu ko jiitu tam daan naa ko dégg. Noonu nag ndaw si kersay jigéen daldi koy jàpp. Mu daldi ne ko: maa ngi jéggalu ci laaj yu bari yi, dama laa xamul rek moo tax ma lay laaj. Ana Diboor? Noonu waa ji daldi ne ko: amul benn jafe-jafe ci laaj yi nga may laaj, ndax boo ma laajul woon man maa lay laaj, ndax ni nga ma gisee ma jaaxal la, man itam noonu laa la gisee nga jaaxal ma. Moo tax laaj yi amul benn jafe-jafe, loo ma laaj dinaa la tontu. Noonu nag Tumaane ubbil ko ay buntam. Loola nag may ndaw si sañ-sañ ak occasion bu mu ko mën a laajee. Daal ni ko: yow fan nga dëkk? Tumaane ne ko: man ci dëkk bii di Siin laa dëkk. Ndaw sa nag daal di jaaxle, waaye nees tuut ka nga xam ne mooy Diboor doon dégg seen wax di dugg si rek, yem ca wax ja rek daal di daw.
Waa Tumaane, Tumaane, yow lay def nii? Ay waay, sama buur bu jigéen bi, maa ngi lay jéggalu de, maa ngi jéggalu de. Sama gan gi de daa sob lool. Kii kay dafa sob, kii kay dafa sob. Moom day fan yi la fi ñëwaat sax, fan yi la fi ñëwaat sax, waaye dama ko waxoon muy dugg ci biir ndax dafa xaw a doy waar lool.
Yaay, duma gan, fii laa dëkk. Tumaane laa tudd te yaay sama yaay, ci dëkk bii laa dëkk. Yaay, kilifa gu toll ni yow, ana lan moo la jaral ngay wax lu amul ci kanamu xale bu ndaw koo xam ne sa moroomu doom la?
Waaye yow Tumaane, wér nga? Yow kii ngay wax xale bu ndaw, kii di doomu buur bi, kii di sa buur, di sama buur, kii di kilifa, nga naan ko xale bu ndaw. Ay ay Tumaane, doo bàyyi li ngay wax? Yow doo nite te bàyyi ngay def.
Yaay booy, ñaata yoon laa la tere nga bàyyi wax yi ngay wax? Kii nu mu nekkee sa kilifa, kii di xale bu ndaw di sama moroom di jigéen, xanaa man muy góor maa war a nekk kilifaam? Kii du sa buur, du sama buur. Fii benn buur moo fi nekk muy Yàlla. Lii ngay wax nga war a bàyyi, yaay booy.
Ay Ndeya, Ndeya, baal ma àq de, sama buur bi. Yow xam nga man sa xarit laa. Kii sama doomu mbokk la, dafa waxoon naa la jikkoom dafa ñaaw. Gis nga li ma doon wax ci moom yëpp, gis nga ko tey. Kii amul yar, xamul sax nu ñuy warmaalee buur, xamul dara. Maa ngi lay ñaan rek nga rus ma ci, maa ngi la ciy ñaan, jéggal ma ko rek, yow doomu buur bi, yow sama xarit bi.
Waaw Dibor, non Dibor, yow sama yaay nga. Bët bi may xool sama yaay laa lay xool. Kii li mu wax lépp dëgg la, moo ne li mu wax lépp dëgg la. Man duma kilifaam, ndax dëkk bi benn kilifa la am, mooy sama baay. Te moom mi xamul sama baay, kon sama baay mënul nekk kilifaam, ndax buur balaa nekk sa buur day fekk nga nangul ko. Te kii ma gis nii, sañ-sañam ak bëgg-bëggam rek ak gis-gisam la wax, jàppalu ma ko ci dara. Dafa fekk sax ma gën koo naw, ndax nit ki nga dëggu wax li nekk ci yow moo gën fuuf ngay woote li nekkul ci yow. Bu doon sama sago nag, kii xam naa bu baax ne li mu wax mooy dëgg, sa doom la, danga koy nëbb. Bàyyi ma ma waxtaan ak moom, ndax Dibor, bëgguma benn yoon dara dox sama diggante ak yow, te dèjà nëbb nga ma taf taw def nga ma lu dul dëgg. Kon danga maa war a bàyyi ma waxtaan ak kii ngir ñu xamante man ak moom.
Ey Ndeya, mayuma la benn yoon ngay manqué respect sama yaay, di ko wax naan ko wax nga lu dul dëgg. Sama yaay du sa moroom. Cër bi nga jox sa yaay nga koy jox, na njëkk tey na mujj tey. Noonu nag Diboor Ngom daldi tiit, ma nga sukk ca ron buur bu jigéen ba di Ndeya di ko saraxu. Jamono yoo xam ne Tumaane moom faalewul Ndeya, lijjantiwu ko ndax buur la wala doomu buur la. Cofeel gi mu gis ci moom rek lay sàmm ci moom. Moom bëtam muuru na ci lépp luy wane ak complexe, maanaam ñàkk gëm sa bopp, ndax dafa gëm boppam te dara feesul ak bëtam. Noonu la ko garabu won gi yaree, ndax loolu mooy yar bi rafet, yar bi gën a naturel. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy yaay ja di Diboor dal di jaaxle, àddunaam yépp tukki, ndax ragal na ne Ndeya dana mer, te bis bu meree mooy seenug dee ñoom. Ma ngay fexe ba Ndeya bañ a dégg wax ji nga xam ne Tumaane moo ngi koy wax, bañ koo gëm. Waaye Ndeya moom jamono boobu moo ngi bëgg Diboor bàyyi ko moom ak xale bu góor bi ñu waxtaan. Bëgg la wax Diboor xale bu góor bi moom fi andi, te Diboor dafa yaakaar ne Ndeya dafa ñëw juste ngir seetsi ko, ndax yoon bi mu fi njëkkee ñëw daf ko setti woon. Diboor am ci rafet njort, te fekk Ndeya laataa muy ñëw xam na lu baree baree bare bare. Noonu la Ndeya sàkkoo ci Diboor ne ko nag ngir wax la dëgg, andi woo ma fi, xale bu góor bi moo ma fi andi. Dama doon tànte ngir ñëw fi ba xam danaa ko fi fekkam déet, te gëm naa ne sa doom la, danga koy nëbb. Dama la ñaan rekk, soo bañee dara dox sama diggante ak yow, bàyyi ñu ñu waxtaan, ndax yow li sa doom ji wax dëgg la, yaay nga ci man, waruma laa manqué de respect. Bi nga xamee ne nag Diboor dégg na Ndeya wax kàddu googu, mu daldi dem taxaw ca ginnaaw di leen déglu, ànd ak tiitaange gu tar, bàyyi leen ñoom ñaar ñu toog ngir waxtaan. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy doomu buur ba di Ndeya daldi ne ko:
Waa yow Tumaane, ana fan nga nekkoon ba nga juddoo ci dëkk bi, màggee fi te kenn xamu la? Sama baay mboolem nit bu yeewoo ci dëkk bi xam na ko, te yow xamu la. Waa ana lu waral loolu?
Eey Ndeya, moomoo ma jëndoo ma, doo sama yaay, doo sama mag, ba may laaj loo xam ne xam nga ne du yoon nga ma koy laaj. Yow ma juddoo ci dëkk bi ma ñàkk fee juddoo, lan moo ci sa yoon? Ubbil gi ma la ubbil sama xar kanam ak ree yi ma la ree, lenn rekk moo ko waral, mooy cofeel. Dama la gis bëgg la sama biir xol, ngay jigéen ju taaru, ma am yëg-yëgu nga nekk sama jabar bu ëllëgee. Moo tax ma ubbil la sama xar kanam, waaye du benn xaritoo bu dox sama diggante ak yow wala kóolute buy tax ma di la wax sama jaar-jaar ngir nga koy wax sa baay. Te nag na nga xam ne man ragaluma la, ragaluma sa baay. Noonu nag Ndeya daldi wax ca xelam, daldi ne maa ngi door a gis góor dëgg. Sama baay rek laa yaakaaroon ne mooy góor ci dëkk bi, ndax mooy def di dindi, kenn ñemewul la jël ndogal ci kanamam, kenn ñemewul la wax sañ-sañam ak bëgg-bëggam, moom rek mooy dogal.
Ñeneen ñi fi nekk ñépp comme ay jigéen ci kanamam, waaye maa ngi door gis koo xam ne sañ-sañ bi sama baay am di dox ak di jël responsabilité fu mu ko neexee ak fu mu waree, moom itam noonu la koy doxalee. Kii daal góor dëgg la. Lii moo ma neex ci ki ma bëgg ak di ko wër, ndax ñeneen ñi dañoo nekk ñoo xam ne amuñu fulla ci seen bopp. Ñoom bëgg-bëgg sama baay rek lañuy topp. Te nag li ma ci gën a neex mooy jëmm ji neex na ma lool, waaye dañoo maase bokki at, te mboolem ñi ne ci dëkk bi di waxambaane ñu ci bari maa leen mag, ñeneen ñi tamit ñoo ma mag. Kon ku tolloog man ci góor jafe na lool ma gis ko, waaye kii ñoo tolloo ba noppi mboolem li may wër ci góor moo ngi ci moom. Kii de bee boo ma jëm a naxanteeg moom ba mu wóolu ma ngir ñu mën a waxtaan, ma xam dëgg-dëgg moom mooy kan ak li tax xawma ko woon ba léegi. Noonu Ndeyaa daldi koy wax ne ko:
Waaw Tumaane, dégg naa bu baax li nga wax, te itam comprendre naa la bu baax nag. Waaye dama bëgg nga xam benn mbir. Gis nga cofeel gi nga am ci man, bu ni toll laa am ci yow wala bu ko ëpp. Bis moo fi njëkkee ñëw ba gis la, bis boobu laa am cofeel ci yow, cofeel gu rëy a rëy. Bis boobu itam laa tàmbali di waxtaan ci say mbir ba sa yaay bii di Diboor waxtaan naa ak moom, laaj la ko. Waaye sa yaay nag comprendre naa ko, xam naa bëgg-bëggam lenn rek la woon, mooy mu aar la, sàmm la ba duñu la rey. Ndax sama baay dafa nekk ci yoon boo xam ne man mii ànduma ceeg moom, te dama ci waxtaan ak sa yaay Diboor, mooy xale yi muy rey te fekk ne ñoom defuñu dara, ay innocent lañ, te lépp ci bëgg-bëggam la ko teg. Te man ni ma sa yaay yaree, ndax sa yaay moo ma yar, daf ma yar ci dëgg ak yoon ak jub, te xam naa ne loolu bokkul ci jub. Waaye sama baay dafa nekk nit ku rëy, ba tax na bëgguma benn yoon di wax lu àndul ak bëgg-bëggam ci kanamam, ndax loolu mën na tax mu mere ma. Te nag bëgg na ma lool, te bëgguma itam mu mere ma. Waaye nag sa yaay daf doon bañ ñu rey la rek, loolu kese la. Waaye jàppal ne man noppi naa ngir ànd ak yow ci mbëggeel gi nga am ci man, man itam ma am ko ci yow. Waaye bëgg naa nga leeral ma ci yow, yow yaay kan dëgg-dëgg, li ngay bañ nga leeral ma ko, ndax ma xam itam say jikko, ndax li Diboor di wax ci yow dëgg la wala déet.
Sëriñ Abdou Salam Mbàkke borom alxuraan, Sëriñ Abdou Salam Mbàkke mi nga xam ne déggoog lool sunu borom, bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir. Mën bayre lool, dalay defal bayre bu ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa, ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel. Am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw. Ah, Sëriñ Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew. Yow mii nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte, yow mi nga xam ne sa yoon dangaa bëgg mu leer naññ, dawal gaaw seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke. Jëkkër nga bëgg, Sëriñ Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan. Yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool, Sëriñ Abdou Salam daf ciy def ay ñaan. Moom mii di Sëriñ Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti, hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool. Nee na benn pot laa lay jox, meew nga ci def, tàngal ba mu tàng jër, daal di koy naan rek sa lépp faju. Képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek, dawal gaaw nga daal di seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, Dakar Géejawaay, marché Sam. Numéro téléphone bi di 78 433 78 78. Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, kéemaanu Yàlla rek la.
Waaw, lan la Dibor doon wax ci man? Ba léegi comprendre ma li nga bëgg a wax. Dibor, ana lan la doon wax ci man? Sama yaay de jàpp naa ne bi wax ci man lu rafet lay wax. Bu fekkente ne nag bi mu lay naan la man dama ñaaw jikko, loolu moom boo ma gisee jàkkaarloog man di nga xam ndax ñaaw naa jikko wala déet. Dangay xam ne rek moom mag la te man rek la am, man rek la yaakaar te daf ma bëgg. Te dañuy wax ne ku la bëgg moo la sonal, ndax ku la bëgg da lay jéem a aar, jéem la protéger. Ba léeg-léeg yërmande ji mu am ci yow gu ëpp gi mën na tax sax du jëfandikoo xelam ngir dimbali la. Waaye man magam jëmm laa, xam naa li may bëgg ak li may bañ, xam naa itam fi may teg sama tànk. Te itam maa ngi lay xamal ne la ni ma la ko waxee, man Tumaani laa tudd. Bis bi nga xamee ne ci nga juddu ci laa juddu. Xam naa wax ji nag dana la choqué lool.
Ah waa, loolu lan la mën a nekkee? Yow man bis bi ma juddoo kenn rek moo ci juddu, mooy doomu Diboor bi gaañu. Te kooku sama papa nee na rey nañ ko, wala kooku dañ ko reyul, dañ ko weccee keneen xanaa, te fekk yow la woon, wala nu mu demee noonu.
Man kat mën maa comprendre, expliquer ma ma xam.
Waaw, loolu laa lay leeral. Noppee gu ma nga dagg ma. Danga may déglu ma wax la. Sa baay xam nga ne jëloon na ndogal ci atum sàngam ci bépp liir bu judd ci dëkk bi di góor mu rey la. Def na ko diirub 4 ba 5 at. Xaabaabal ndax dafa amoon ci ay njaberkatam ñu ko xelaloon loolu, xamal ko ne ko dina am xale bu juddu ci at yooyu, kooku moo koy rey wuutu ak nguuram. Danañu ko comprendre ndax am na sañ-sañu jëfandikoo dooleem ngir sàmm nguuram ak bakkanam. Waaye at yooyu man ca laa juddu, man ak sama seexandoor. Man bi may juddu dama nekk seex. Sama seexandoor bi dañu ko jàpp rey ko. Man nag sama yaay laata soldaar yi di ñëw daf ma dénk benn mbir ci àll bi. Mbir moomu nag secret la, duma la ko waxagum léegi, waaye boo demee ba nekk sama soxna ba ma wóolu la dinaa la wax mbir moomu lan la. Waaye am na ku ñu ma dénk ci àll bi, kooku moo ma yar ba mu màgg. Loolu moo tax bi ma màggee kooku daal di may jébbal sama yaay, ma ñëw dëkk fii. Nekk naa fi lu yàgg, sama yaay daf may làq, du ma génn. Guddi gi damay dugg ci àll bi di tàggatu ñëwaat. Miinuma waa dëkk bi, xawma leen, xawma kenn ci dëkk bi. Mën naa ne bu amee ku ma ci waxal yow la. Yow la Yàlla dogal ma gis la, yow la Yàlla dogal may wax ak yow.
Waaw, kawteef lu yéeme te doy waar. Kon sa yaay Dibor dafa amoon ay seex. Ah, kenn ki la sama papa rey, keneen ki mooy yow. Ah, lii de doy na waar. Man nag kon man ak yow ñoo bokk benn bis buñ juddu. Man kay lii moo tax ma gën a am mbëggeel ak cofeel ci yow. Waaye nag tiit naa de, tiit naa lool nag su ma la waxee dëgg rek te fen wala.
Waaw, ana lan ngay tiit? Ana lan ngay tiit te nga jàkkaarloog man ñuy waxtaan te xam nga ni déggoo nañ ci kawi kàddu?
Déedéet, loolu taxul ma tiit de. Sama diggante yow kay tiituma si, ndax xam naa ne yow li may yëg ci yow rek ngay yëg ci man. Waaye ñaari yëf moo ma tiital. Benn yëf bi njëkk mooy yow yaa war a nekk xale bi war a rey sama baay doon nguuram. Bu fekkente ne loolu la ko njaberkat yi wax te yow ci jamono boobu nga juddu, mbaa du yow ni ma la gisee nii dangaa pare pour dem attaquer sama baay ngir rey ko? Te loolu ñaari risque nga ci. Soo reyee sama baay ma ñàkk baay, bu la sama baay reyee ma ñàkk góor gi ma bëgg. Loolu rek ci laa tiit.
Ndeya, yow xale bu jigéen bu yeewu nga, bu am xel nga, te itam xalaat yu sori nga am. Ñaar yooyu nga xalaat yépp de mën na nekk, waaye tamit mën na bañ a nekk. Bu fekkente ne sa papa jubal na bañ a am soxla ci man, man mën na maa bañ a am soxla ci moom. Waaye nag su jéemee attaqué ma, dinaa jéngu lu ma am jël, ndax as gor du toog ñu koy toroxal, muy toog fa ñu koy toroxalee. Loolu moom du am mukk. Waaye dara la si xew yow, ndax man duma warkat, dañ maa yar ci dëgg. Su ma bëggee rek bëgg naa, su ma bañee rek bañ naa, te man bëgg naa la. Te ni la sa baay bëggee ba jëla aar, jàppal ne man noonu laa la bëggee, ba su ma déggoon musiba buy nar a dal sa kaw dinaa ñëw ngir aar la. Waaye ci kaw loolu yépp nga nangul ma sa mbëggeel te delloo ma ko. Bu ko defee danañu ko dund man ak yow na mu waree. Loo ci ragalu rek ragalu ma ko. Noonu nag Dibor lépp lu ñuy waxtaan moo ngi taxaw ca fenêtre ba di ko déglu. Bu mu gisee ne waxtaan nañ ñoom ñaar ba déggoo, ndaw sax daal di koy nangul mbëggeelam ba ñu commencé waxtaan di ree, dafa daal di dawee fële rek ñëw. Ba mu ñëwee nag daal di ñaan ndaw si ne ko nag ñaan naa la, xam naa ne sama doom bëgg nga ko te bëgg na la, te seen diggante lu war a mën a nekk la. Waaye lan rek laa tiit mooy secret bi nag moo ko nëbbule. Sama doom bu doon sama sago du génn kër gi. Bu fekkee bëgg nga ko, fexeel ba mu génn te bu mu am ak benn problème ak sa baay. Noonu nag doom ja daal di ne ko yaay, man bu ma nëbbatoo fii ba kañ? Góor gu ne léng war a doxi yitteem, war a dund wala réaliser àddunaam, nga bëgg koo tëj fii ba kañ? Noona ndayaa ne ko yaay booy wax nga dëgg, waaye nag sa doom it wax na dëgg, tëj bi du solution, waaye bàyyi leen lépp, man dinaa ko gérer. Sama baay dinaa fexe ba du ko xam, dinaa fexe ba du ko xam, ndax man mi wax ak yow bu jëlee décision, yenn décision yi du ma ko mënal dara, donte ne lu bari su ma ko ñaanee dina ma ko may. Waaye li ma jaaxal mooy sama papa de daf maa nanguloon ne diggante bi ànd na ci, Maanaam doomu Dibor bi pare na ngir jox ma ko ngir boole ñu ñun ñaar. Ba tax na sax doon na def ay gëstu, ndax moom moo ma sant sax ma observé ba gis fi xale bi. Noonu Dibor nag xamal ko ne ko sa baay bëgg-bëggam du loolu, daf laa bëgg a nax. Bis boo xamee ne kii mook sama doom di ñoo bokk, ay seex lañu, te ci jamono boobu la juddu, waatal naa la du xaar du deng-deng ci ñëw rey ko. Su boobaa nga ñàkk ma ñàkk, te defe naa ne jiwuma la loolu. Dibor daal di ñaan ndaw si ba convaincre ko. Xale bu jigéen ba di Ndeyaa nag gëm la ko Dibor wax, xam ne kon baay ji daf ko doon jéem a pièce di ko nax. Mu daal di nangu déggoo ak ñoom ngir fas yéene dund ak xale bu góor boobu nga xam ne mooy Tumaane, lépp ci sutura, ci secret, kenn du ci xam dara, seen diggante lay yem. Waaye mbir yi ndax dina yombee ni ñu ko yaakaaree? Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñuy yemale épisode 11 bi, ñu jox leen dig daje épisode 12 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.